Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Alhamdulillahi allazi wajaba an na'budahu wa naxaafuhu fi kulli haal. Summa salaatu wassalaamu ala man ittaba'a ghayra sunnatihi dalal wa ala alihi wa sahbihi wa zaahira man xalfahum ila yawmi su'al. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu ci turu daayira Matlaboul Chifahi bu Serigne Assane. Nuyoo bu bàyyikoo ci sunu dënër di kilifa gi teewal fi sëriñ bi di Sëriñ Xalifa, ànd ak njabootu Sëriñ Assane Diop gépp. Ci biir daayira bi Sëriñ Cheikh Diop ak Sëriñ Assane moom Sëriñ Naar Hassan ak Sëriñ Naar coordonnateur ak njaboot gi ak taalibe yi yépp, noo ngi leen di dalal, di leen sargal te di leen tatagal ci bis bi nga xam ne bisu nitu Yàlla la. Di wax sëriñ bi mu jotalal nu suñu nuyoo ci njabootu Sëñ Omar Diop gépp, Sëñ Malick mi ne ci bopp bi nekk jëwriñu Sëriñ Naar Hassan ak njaboot gi yépp. Waaye noonu lu koy sàkkoo ci moom, ñaan yi lépp mu jotalal na ko Sëriñ Naar Assane. Di ko wax ne daayira bépp noo ngi maase di ko ñaanal mu yàgg fi, ba naal yi mag ñi naaloon mu yeggale ko te am ci ngërëm, ba naal ay naali boppam te nu ànd ko moom te lépp di ngërëm. Mu jotalal nu nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njabootu Sëñ Touba gépp, mu yàgg fi lool te dund gi am njariñ. Mu mel ne jataay bi it daayira bi danoo sàkku ci ñaan suñu boroom muy jataayu barke, doon jataayu jullit ci ñetti kàddu. Bi ci njëkk mooy ñi fi daje, ñenn ñi dañ leen di wax ay sëriñ, mu doon dogalub Yàlla ca ësël. Ñenn ñi ñu di leen wax ay taalibe, mu doon dogalub Yàlla ca ësël. Waaye ak bokk daje fi. Ñu bañ jataay bi mel ne jataay yi boroom xam-xam yi di wax ne am mbooloo fu ñu daje ba jóge fa te tudduñu fa Yàlla, jataay boobu.
Te Baye Cheikh, da ngay taxaw foofu nag, te bañ ko.
Boroom xam-xam yi dañoo wax ne bépp jataay bu am mbooloo jataay ba jóge fa te tudd nu fa Yàlla, tudd nu fa yonente ba, jataayu seytaan. Jataay bi nag ci tax ñu woote ko, tudd ko doy na sëkk tudd Yàlla, tudd ko doy na sëkk tudd Cheikh Ahmad Bamba, tudd ko doy na sëkk tudd Sëñ Omar. Ngir day kilifa askan bi gannaaw Cheikhuna Omar radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne mooy saboteur bi ñëpp, Sëñ Assane di seen kilifa zahiran wa baatinan, ci dogoom, ci digganteem ak Sëñ Tuubaa. Olof a ko wax, ndax olof moo wax ne ku la gën ku la yar moo la gën. Te moom moo daan waxal boppam ne Sëñ Bamba moo njëkk ci man, moo mujj ci man. Kon bis boo xam ne dañ koy defal Serigne Assane, buñ nee Sëñ Assane lañ koy defal rek, nit ñi war nañoo am ay jukko yu nu daal di root ci sensé man ko naan ci bis bi, buñ demee dunde ko ngir dundam gépp njariñ la. Ci loolu la daayira bi di dellu see tuuti fàttali nit ñi Yàlla, ndax suñu Borom moo ne: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saa'ati shay'un asiim. Nee na yéen nit ñi na ngeen ragal Yàlla. Ragal Yàlla day doyëb dund, day bénéfice dund. Nit ki nga xam ne fu mu ne Yàllaa ko wéttal. Ñu ne nanu ragal Yàlla suñu Borom. Borom xam-xam yi wax ne buñ ne ee nga nekk ci mbooloo dawal, bu dee luy lore da nga mucc, bu dee luy joxe da nga bokk ci ñuy njëkka. Kon buñ ne yaa ayyuhan naas, suñu Borom nit ñëpp la wax, daane ittaqu rabbakum, ragal leen seen borom. Kon noo bàyyi xel, xel yi yëpp dellu ci Yàlla subhaanahu wa taala ak nun ko war a ragal. Mu wax ne bisu rëng-rëng bi nga xam ne dig nañu ko, te Yonent bi ne woon bi nu ko yónnee ak bi jam bi Yàlla bindee àdduna ak bi mu ñëwee ak li des ci àdduna, tàllal ñaari baaraam yi daal ne lii moo ci des. Cat lii, lii wéy na, lii moo ci des. Kenn ku ne war a xam ne, war a jàpp ne saa su ne àdduna mën naa tukki. Waaye Sëñ Bamba leeralal nu ko ci isil xiyaamatu xiyaamatuna saramat kullu ma insaan. Doomu aadama bu ne bu faatoo ba mu suul ko, yowmal xiyaamam taxaw. Te kenn ku ne ci ñun mënu wat ne da nga fanaan. Kon nu bàyyi xel Yàlla, taragal ko ci loolu. Bis bu doy waar boo xam ne it kenn du ci mucc. Bis boo xam ne yawma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat.
Képp koo xam ne yoroon nga luy nàmpal, da nga ko sànni ngir tartaru jamono. Fee nàmpal amu fa. Nga di ko misaal ci àdduna bii nu nekk, doom ak ni mu jegee ndeyam ak ni mu neexe ci day nit ku toll ci nam war a toll di nàmpal doomam, nga di ko seen mu jekki-jekki jug sànni doom ja, war nga xam ne am na lu xew. Wa tadaaxu kullu amlin kullu saatin amlin amlaha. Képp ku ëmboon dana yibbi lam ëmboon. Foofee yëmba yibbi amu fa. Nga de ko tegtal ci jànq bu ñu mayee ci 4 weer mu am doom, war ngaa xam ne mbir xew na. Wa tara naasa sukaara, nit ñi di jéng mel ne ku màndi. Wa maa hum bi sukaara, te fekk ne sax màndiwul. Mi ngi mel ne nga gisoon nit ku am personnalité, nga gis ko ci mbedd mi muy dox benn tubéy ji, simi loxo mbubbam, jaawale ay dàllam, di dox di tërëf, war ngaa xam ne mbir xew na. Walakin azabullahi sadida, dara warulu ko lu mbugalum Yàlla mu tar. Loolu la sëñ Omar waxoon ne al mawtu baabun wa kullu naasi daaxiluhu wa ma ba'da al mawt illa al jannati awi naar, illa al jannati awi naar. Foofu mooy loolu. Bu nit ki faatoo moom, ala kulli xaal, àjjana baa sawar, àjjana baa sawar daa am lu ca diggante ba mooy rëng-rëng boobu. Daayira bi di ko fàttali seen bopp, di ko fàttali ñin ko sañ a fàttali, rawatina ci ñetti point yi tomb, muy ñi ñuy wax ay sëriñ leen ak ñi ñuy wax ay taalibi leen. Mujj jëm mbokk gi, ku ne am loo war a dox, ndax Yàlla moo ko def ci ësël. Ñu maasee jamono te bokk ci daayira bi ak ci sëti sëñ Omar yépp, mooy jigéen ak tukki ak xaalis day yàqub sëriñ. Jigéen dana tax fa nga war a dem doo fa dem, xaalis dana tax la nga war a def doo ko def, tukki dana tax la nga war a sol doo ko sol. Te bépp sëriñ buy fréquenté jigéen doo am leeru Yàlla. Ab sëriñ daa war di fom guddi, di jëg njël, di julli ji ci jàkka ja bu ko ak wéram may. Leneen li ci des lépp yéefar benn ko dàq. Yàlla dina am mu am, ak nga feebar ñu faj la, ak nga réer la ñu feeñal ko, ak nga bëgg a tukki ñu tukki la, yéefar bee ko dàq julli. Ab sëriñ moom ci ñett yi rek dañ koy takk, mooy jug di julli ci jumaa yi, di jug jël, di fonk guddi lu man. Sëriñ bi ñun ñu koy dénk, daayira bi di ko dénk ñëpp ko sañ a dénk. Ab taalibe leen na koy yàq, te maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko waxoon, bépp bu defee ne am na taalibe boobu la ko ñàkk. Kon laxasu rek ba fekk takkulu say tànk, takk say loxo, jébbal su borom, wàccoo. Sëriñ bi nag ak njabootu sëriñ bi ñaara ci nekk, ki ñuy wormaal ak ki ñuy topp. Kër goo dem am na fa, foo dem rek am na koo xam ne la baayam wala maamam nekkoon ba làq ngërëmal Sëñ Tuubaa fa la teg tànkam. Am na ci koo xam ne daa teg ca waneen ñaalaw tànkam, waaye dañ koy wormaal nag ngir baayam ndax direct. Kon ab taalibe na xam ne bu mu bàyyoo kenn ci kër gi, ndeyam joxe na boppam te muy dëgg, ku gis ci kër gi na ko def na kam sukk jébbalu ci moom. Mbokk gi nag ñu di ko dénk suñu bopp, daayira bi di ko dénk ñépp, nga xam ne àdduna dafa jege léegi. Fu waay mën a ne, lépp loo xam ne boo ko waxee mu yàq ak mbokk, na nga ko moytoo wax. Daayira bi ñoo ngi dénk loolu seen bopp te du ko dénk njaboot gi yépp. Di sant bu baax a baax sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ñu booleel ci liggéey bi. Di soññu ñëpp ci daayira bi, ndax ay warteef yu ne ci sunu kanam, Poroxaan mi ngi ci sunu kanam, addey Sëñ Tuubaa yaa ngi ci sunu kanam, ak yeneen ndigal yi nga xam ne ndigal yi war kër sëñ Omar ci kër sëñ Tuubaa la ak kër sëñ Asan, te daayira bi di ko def la man ak lu mënul. Sëriñ bi nag daa am lu ñu daan wax, bàyyi ko ci làmmiñu sëriñ Xalo mi nga xam ne mooy dënëru daayira sëñ Asan. Da daan wax ne fu ngeen mën a ne, bala ngeen a tudd daayira sëñ Asan, na ngeen soññe ci daayira sëñ Omar. Loolu ba fédération bi soso ba léegi, fu mu mas a dem ci daayira, buñ ne ñu ngi dem daayira sàngam, mu ne bala ngeen a tudd daayira sëñ Asan, na ngeen tudd daayira sëñ Omar. Kon na ñëpp xam ne ba sëñ Seex Mbàkke Jóob, yal na Yàlla dolli leeram ci teraanga ak moom ak sëñ Maxtaar, wootee fédération bi la ci sëñ Naar sa joxe ndigal, teg ko ci loxol sëñ Xalifa, mu teg ko ci loxol daayira bi. Ku ci duggut yaa ci duggut, waaye ban ci dugalee suñu bopp yàgg na. Sëriñ bi nee na mi ngi ci soññu ñëpp. Bu nu ca bàyyi ko, daayira sëñ Asan bii mooy kër sëñ Asan yi, kenn du nu ko defaral, noo koy defaral suñu bopp. Na ci ko ne bàyyi xel di ko doxe di ko waxe. Noo ngi jéggulu kàddu yi bu ci dëngati amee wala wax ju wóor te waxu, moo xam ne ku gàtt xam-xam, gàtt façon, tey ab surga moo ko doon jottali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.